Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab réalisé et présenté par Alhaji Oustaz Alioune Sall. À la partie technique, Alhaji Pape Abdoulaye Dieye. Service digital, sunu doom, sunu xarit Alhaji Xaadimu Rasul Mbàkke. Ni ñu ko baaxoo defee nag, bu ngeen déggee ma ubbi kaddu mbaa sëñ Mbàkke ubbi kaddu, dañ leen di wanali professeur bu mag bi Alhaji Oustaz Alioune Sall nekku fi tey, ñu jëm ko jàppal di ko xaar ba mu ñëw incha allah. Sëñ Mbàkke itam gis ngeen ni tey mu ngi ci préparation yi, xam ngeen ni bisam bi ëllëg gannaaw ëllëg la incha allah, wala boog sunu bis bi nu bokk ak moom ginnaaw ëllëg la fële ci Jurbel, moo tax ñu may ko mu dem nekk ci gan yeeg waajtaay yi. Kon sëñ Mbàkke, asalaamaaleykum. Ginnaaw nuyoo ak ziar yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñu waa réew mi, di leen bal àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla yal na Yàlla boole jéggal. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na doolee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, jéggale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Ñu ngi nuyu waa réew mi ñëpp, di ziar ñëpp, di leen di kontaan bu baax a baax ci dellusiwaat fii incha allah. Wala lii nag ku ko mës a gis nag dëgg dëgg dëgg, ñoom ñëpp demandoo ah Xaadim. Waa lii ku ko mës a gis nag, xanaa kenn dem sax mën a, waaye ñaar demandoo. Kon nag nu ngeen ko déggee da ngeen xam ni kenn benn li naan benn lam, benn lam du yëngatu, macha allah. Waaye nag noonu la, nii rek la, parce que ñii bu nekkee fee rek, ñii nekk fii, ñu jàppalante, ndax équipe loolu la. Loolu Oustaz Alioune Sall di wax ni équipe moom nii la. Équipe buy paasante dañuy gañe, waaye bu dul paasante duñu gañe. Kon Oustaz moo ñu nekkal fële, sëñ Mbàkke nekkal ñu fële, ma nekkal leen fii incha allah. Di nuyu soppe yi ak am di jàmm yi, ñi nga xam ne ñooy saxoo di déglu rajo bi. Di wax nag ndokkale sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ci gàmmu Jaksaaw gi nu bàyyi ko barki Dembo Njaay. Di ndokkeel bu baax tam sëñ Mansour Sy Dabakh ak itam sëñ Ahmed Si mi nga xam te moo féete foofu ca Jaksaaw ak mboolem ñi yeewoo Jaksaaw. Ndokkeel sëñ Habib Sy Dabakh, ñu ngi ci xam-xam bu rafet beeg njàngale mu yaatu ma nga xam te ni moom lañ doon jële foofu ca Jaksaaw. Ndokkeel Thierno Bachir Tall, sunu wayjur, sunu lépp, tabaarkalla, ci gàmmu Louga gi nga xamante ni ci la ñu bàyyi ko. Ñu ngi waajaat yeneen programme bi ci jëkk tey mooy Kazu Rajab bi nga xamante ni fa la ñu jëm incha allah. Ñu bari naan kaso, waaye kazu moom mooy kazu ci arab, kaaf 20 racine 7 muy 27, kazu muy Kazu Rajab. Mooy 27 ci mois de rajab, ci la Mawlana Cheikh Ahmadul Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu gane woon jamono. Waaye Kazu Rajab mooy anniversaire julli, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam reñaane woon ca barabi sunu borom yi subhaanahu wa taala, Yàlla jox ko fa julli juróom. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu, lu tax li nureehu min ayatina innahu samiun basir. Di ndokkeel baax ahlu laayeen, tabaarakallaa, sunu appel bi 145e appel bi Seydina Limaamu Laay woote woon fii ci Yoof, ñu di ko célébrer incha allahu ci alxames ji nu jëm ak ajjuma ji nu jëm. Di ci ndokkeel sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe baay Dudu Maxtaar Laay, xalif généralu Laayeen ak ahlu Laayeen gépp, rawatina porte-parole bi sëriñ Mouhamadou Lamine Laay ak mboolem njabootu Laayeen yépp, ñu ngi leen ci ndokkeel. Incha allah ni ko rajo bi baaxoo defee rek, bu sobee sunu borom subhaanahu wa taala, luñ ci war a tukkee lépp daañ leen ko dégtal.
Su loolu weesee, Oustaz Alioune Sall, man nuyu la foofu nga toll, yaa ngi ci yoon, yàlla nga yegg ak jàmm. Man yóbbante la nuyu yaa ngi nga àndal, di la wax asalaamualeykum, di la nuyul ñi nga daan nuyu, muy soppe yeeg am di jàmm yi, yéen ñëpp maa ngi leen di wax asalaamualeykum de la part de Oustaz Alioune Sall. Maa ngi nuyu préfet yi ak sous préfet yi nga xamante ne ñu ngi ci commune yi, di leen wax asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu commissaire yi, di nuyu inspecteurs yi, di nuyu gars yi nga xamante ne ñu ngi ci enquête yi, ñu ngi ci këyit yi ci jamono bi ñu toll ci commissariat yépp, di leen wax asalaamaaleykum. Beral nuyoo tous les gouverneurs, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi ci service réew mi, di leen wax asalaamaaleykum. Douanier yi, sapeur pompier yi, policiers yi ak militaires yi nga xamante ni sunu kaaraange ginnaaw ba ñu ko dénkee Yàlla, ñoom ñooy koy sàmmal di ko saytu, di leen wax asalaamaaleykum. Beral nuyoo nag secteuru transport, ñoom ñëpp di leen wax asalaamaaleykum. Di nuyu TER bi nga xamante ni moom moo nekk ci sunu wet di te noppal ñu lool, di nuyu mboolem ñiy liggéey ci TER bi. BRT bi nga xamante ni duggaguma ci te mu tiim ma ca kaw di dem Géejawaay ak Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Di nuyu Sénégal dem dikk, di nuyu Dakar dem dikk, asalaamaaleykum. Di nuyu tata yi, borom tata yi, ligne bu mu ci mën a doon, yéen ñëpp ñu ngi leen di beral baatub asalaamaaleykum. Njaga Njaay, car rapide, kalando, war gaynde, yéen waa boo maraîcher, asalaamaaleykum. Beral nuyoo jakarta yi, tabaarakallaahu, ñu ngi ci xam ci wutum kayit meeg test yi, góorgóorlu leen ci rek. Am réew bu ñu ko tënkee, ku fa nekk da ngay tënku ca sarti réew ma. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla taxaw leen, waaye asalaamaaleykum. Di nuyu borom charrette yi nga xamante ne ñooy transporter ciment yi ak gaz yi, ngeen yërëm fas yi, di yàpp lu yam, dox ndànk, bañ a dóor, bañ a toroxal. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu maçon yi nga xam ne ñu ngi ci kuule, ñu ngi ci safo, ñii di raax ak ñi nga xam ñuy gaz ciment bi ak muulóor yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Menuisier ébéniste yi ak menuisier coffreur yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Mécanicien électrique, mécanicien simple ak tôlier, sunu mbokk aluminium yi, ñëpp asalaamaaleykum. Beral nañu nuyoo marchand ambulant yi, secteur informel, gàcce ngaalaama, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Di nuyu jigéen ñi nga xam ñu nga ca géej ga ak ñi nga xam ñu nga ca marché ba, di bañ gaay dem ba takku ba dëgër, di jaay, di dimbali seeni borom kër, di jàppale seeni njaboot, asalaamaaleykum. Ni coow nag dem bitim réew, xaw ma métro la ñu jël, xaw ma lu ñuy jël, Concorde amatul, waaye ñu dem bitim réew rek. Ala kulli xaalin, jëkkee Japon, nuyu Pape Mor Diaw, sunu xarit, président des présidents, ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Pape Mor, kon ñi ñu mënut a tudd ñëpp, nga tuddal ñu leen, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum. Beral nuyu Alxaaji Doro Silla, notre ami et frère, opérateur économique. Alxaaji Doro, asalaamaaleykum. Alxaaji Ibrahima Xalilullahi Kan, ñu ngi lay nuyu. Cheikh Gassama, Cheikh Thiam, suñu bokk yu baax yooyu, ñu ngi leen di nuyu. Ibrahima Wade, ñu ngi lay nuyu. Ibrahima Faye, ñu ngi lay nuyu. Ousmane Fall, xaritu Mbàkke Sile bi, ñu ngi lay nuyu. Dem ba AIBD, fekk fa Ibou Mafe ak Mamadou Diop AIBD, sunu gaay yu baax yooyu yépp, ñu ngi leen di beral nuyoo. Dem Italiano, fekk fa soxna ma jigéen Diouf, sunu jigéen baax boobu ca Limbiyaate, di ko wax asalaamaaleykum. Nuyu ñaar réew mi, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, tabaarkalla. Pape Laye, bu ñu mosaan egsi fii nag, dañ daal di jéem a ñëw nag ci waxtaan wi, incha allahu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Nuy balwaat àq ñëpp te nar ci wéet lool nag, waaye nag ku wéet li ko Yàlla wéetoo. Yal na Yàlla dimbali, jàppale nu ba nu mën a tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Tey de li ma xalaatoon waxtaan ci daar daar nii rek mooy benn bataaxal boo xamante ni genn góor da ko bind doomam. Bataal ba xal ba nag nekk aw waxtaan wu riche, mu mel ni am na ci lu ñu mën a jàngate. Génn góor la gu bind doomam ju góor benn bataaxal, ni ko: doom, lettre bii ma lay bind, bul ko dajji, bul ko liir, lurul bu ma génnee àdduna ba ñu jébbal ma borom bi subhaanahu wa taala ba ñépp dem, boobaa nga jàng lettre bi, xam li ma la ci wax. Xale bi jëfe ndigal, toppatoo góor gi ba góor gi génn àdduna, ñu sang ko, sang ko, jébbal ko borom bi subhaanahu wa taala. Ñu demee ba gan yi wàññeeku, ba kenn ku ne delloo sa bunt, mu génne lettre bi ko baay bi joxoon, dajji ko, gis baay bi ni ko: doom, mos naa bànneex àdduna yépp yépp yépp, waaye gisuma ci lu dàq doylu. Mos naa naqari àdduna bi yépp, waaye gisuma ci lu gën a metti soxlaal nit ñi. Mu ne ko: gis naa yu rafet yépp, waaye gisuma ci lu gën a rafet ragal Yàlla ak gëm Yàlla. Mu ne gis naa wéetaay wu ne, waaye ci biir wéetaay wi gisuma wéetaay wu gën a metti dëkk ak noon bu nuru soppe. Ñeenti kàddu yi moom la góor gi bind bataaxal doom ji. Mbokk yi, mu mel ni bataaxal bi daj na àdduna, doy na sëkk njàngale, waaye doy na ndénkaane. Gis naa yu neex yépp, waaye gisuma ci làq doylu. Mbokk yi, doylu mooy dund gor. As gor day doylu. Gis nga, boo doyloo kenn du la chantage, boo doyloo kenn du la jënd, boo doyloo am nga liberté boo xamante ni amul prix. Ndax nit ñi li ñu la mën a jàppee rek mooy làmb la ba xam sa point faible, xam sa bëgg-bëgg, bu ñu la bëggee exploiter jaar foofu. Waaye boo doyloo, kii réere mis wi, yow mi réere fonde, bul ñee borom mis wi bi. Boo ko ñëwee rek mel na ne xeeb nga sa fonde bi ba pare réyal miswem bi, te xamuloo miswem boobu nu mu def ba am ko ak fu mu ko jëlee. Doylul sa fonde. Bu nit ñi dey ëppalante ay bâtiment ak i taax, te xamoo fu ñuy jaar ak yan dugal ak dugalante ci lañuy jaar ba di ko am. Doy lool sa baraag bi, doy lool sa baraag bi, doy lool sa pantre bi nga dëkk mbaa sa néegu ñax bi nga dëkk. Ki gën a sonn ci àdduna mooy ku xeeb am amam, xeeb tolluwaayam, dëkkee teen guddeeg bëccëg, dëkkee teen. Lan mooy teen? Mooy toujours yaa ngi xool ci ñi la raw, toujours yaa ngi xool ci ñi la tiim, Toujours yaa ngi xool loo waroon am te amoo goo ko, toujours yaa ngi xool li nga ñàkk. Néew na boo santee sa borom subhaanahu wa taala. Néew na boo santee sa borom subhaanahu wa taala. Day jaadu nag loo teen teen teen, léeg-léeg nga sëgg. Luy sëgg mais nga xool ni am na ñoo raw. Bala ngay am 10, il faut nga tàmbalee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Il faut que nga àgg ci dimension boobu. Xoolal ni ñi la féete suuf, wax dëgg Yàlla, ci ngay gën a sant sa borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Kon di sëgg di xool fi nga tollu mooy tax nga mën a natt sa ngëm-ngëm, mooy tax nga mën a natt sa dimension ak sa personnalité. Personnalité fi ñu ko teg paase na foofu, ndax personnalité dañu foog ni ay bâtiment ak appartement wala oto yu luxe lañu jàpp ni mooy personnalité. Mais nit li ko may valeur ba tax mu ëpp degré malaaka, ëpp degré jinne, kooku du yére bi ngay sol, du néeg bi ngay fanaan, du oto bi ngay dawal. Bari na ku ñu boole ak otoom ak yére bi muy sol ni ko raw ci kaso. Ana personnalité? Ana dignité? Bari na ku ñu wàccee ci këram, ci kanamu njabootam, manote ko, yóbbu ni ko raw tëj. Bari na ku ñu toroxal ci mbooloo. Kon nit li ko may valeur ba mu am valeur dëgg du oto bu rafet bi, ndax lépp loo gis ci àdduna ba mu yéem la yow en tant que jullit, ku dul sangu janaaba am na ko, ko xamul lu ñu tuddee baatu ashhadu an laa ilaaha illallaah am na ko. Yu luxe yi bari yi nit ñi rey seen bopp, ñi koy liggéey fa muy bàyyi ko, ñu ci bari xamuñu baatu seede yi. Kon bi Yàlla di créer nit ba ni su ma ko defaree ba mu doon li mu doon, dinaa jël li bokk ci man def ko ci moom. Bu boobaa malaaka yi na ngeen tóojal aadama. Kon li ñu doon tóojal, ni militaire yi def ni di tóoj, tóojuñu jëmm ji ak matière bi, mais lii valeur ci yow, li tax nga nekk représentant wu Yàlla ci kaw suuf, loolu la malaaka yi doon tóojal. Isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin. Loolu mooy valeur. Moo tax mu ne ko doom, gisuma ci àdduna lu dàq doylu. Tey mboolem ñi nga xam ne ñëpp doylu wuñu woon te mosa yore alalu réew mi te daan jaawale seen poos ak poosu gafakam réew mi, genn wàll gu ci bari tey buñ tëddee dootuñu nelaw. Gu baree bare. Kon doylu rek moo am solo. Moo tax foo mën a nekk na nga wétali ko Yàlla. Foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk, waalam bi anna Allaha yara, xamal ni Yàlla ngi gis. Wa annahu maakum haysuma kuntum. Xam leen ne Yàlla mi ngi ak yéen fu ngeen mën a nekk. Jël loo moom, wax loo xam, gàtt làmmiñ, gàtt tànk, te xam ni àdduna du moroomu kenn ci ñun, dafa gudd tànk. Jant bi yàgg naa fenke fii du dugge fii, waaye couleur bu ne indil nañu ko, nit ku nekk indil nañu ko, waaye lépp ca wax rek lay mujj. Kon nañ ci bàyyi xel.
Mu ne ko mos naa yu naqari yépp, waaye li ci gën a métti mooy soxlaal nit ñi. Gis nga sa yaakaar boo ko wékki ci nit ñi, boo moytuwulee rek nga doye di. Deel wetti saw ñaq tey doyloo sa boroom, tey déglu sa boroom subhaanahu wa taala. Ñun ñi ñëpp ñu fi Yàlla indi, ku ne budget bi ñu la voteel indi la ko fii, bala nga fay jógee dana jeex. Xamuloo ne sàcc bi nga xam dafa sàcc sax ba raw, la mu sàcc muuram la, mais mënoon na ko bañ a sàcc, ndax lu mu yàgg-yàgg bu ko dee wërsëgam la, dina dugg ci loxoom. Kon dugg sa loxo bare nga am ci bàkkaar, ndax da nga ko anticiper. Ki carte ba gañe, ki teg ba gañe, ki dugal loxo dugal tànk, loolee nga am sa muur la, ndax bu doon sa muur loo jot te doo ko lekk. Waaye boo ne woon tekk rek jaar ko ci yoon te déglu Yàlla, di nga ci jot. Yàlla du bind mukk ci 30 rey ci 15. Lu mu wax rek dina ko def. Iza jaa ajaluha la yastaqdimu wala yastaxiru saa. Lépp lu jot rek mu def ko. Te nit ñi ñaare boo leen soxlaalee, soo moytul rek ñu teddadil la. Soo moytul ñu teddadil la. Ndax ñi am te mën a dimbale te Yàllay de, te Yàlla rek a tax ñuy def, bareetul léegi. Il faut nga xëy nit jiitu ko biroom toog di ko xaar. Xamoo moom itam lu mu fanaanoo, nit rek la. Mu ñëw seen la xool fële, mbaa mu wàcc ci otoom, jël portable am taf ci noppam, mel na kuy wuy téléphone, di la ñàkk ñàkk gis, te bu xasee dugg biroom pare nga ci, nga yendu fa ba ngoon jot di ko xaar. Ñu naan la sëñ bi demal toog na le, daf laa joxoon rendez-vous, fekk daf la bëggul ak dafa yor lu mu la jox, te loolu yaa ngi xotti orbaam. Seet koo xamante nii da nga ko ko yaakaare wala da nga ko ko séentoo, te xamoo moom gor la, xamoo ndax yor na ko, yor na ko, xamoo ndax mën na ko, mën na ko, xamoo ndax sa wërsëg la. Ngay sikk nit ki nag ci moom de du jël téléphone, moom de du recevoir kenn, moom de nangam nangam nangam, jël moroomam bu man loola nga dégg ko ko xeexe, def kooka ngànnaay, danaan ko yow de nuroo ak ñenn ñi, yow de nangam ak nangam ak nangam, yow rek yaa war a nuroo de nit ñenn ñi, yow mi soxlaal nit ñi, yow mi soxlaal nit ñi. Léeg-léeg nga ko ci xew yi, léeg-léeg nga ko ci xew yi, nit ñoo xamante ne xamuñu xewu sérieux, xamuñu xewu sérieux wul, xamuñu dëj, xamuñu sarax. Bu ñu la xasee séentoo xaalis, xew woo dem yàq ko, xew woo dem yàq ko. Ndax lan? Ñi nga xamante ni koom-kooma leen yitteel, xamuñu imaam, xamuñu ustaas, xamuñu borom cër, xamuñu borom wilaaya. Yow mi yor xaalis foo toog boo moytuwul yow ma yorul dara ñu toog ci sa kaw ngir bëgg a jege ki yor xaalis. Moo dara gënul metti soxlaal nit ñi. Boo gisee ñu naan yaru diine, yaru diine, yaru diine, dañu lay jàngal à bas âge nga xam luy doylu, xam nooy sàmme sa personnalité, xam nooy sàmme sa dignité. Loolu lu am solo la ci dunduk doom aadama, c'est très important, nañ ci bàyyi xel. Mu ne gis naa yu rafet yépp, mais gisuma ci lu dàq ragal Yàlla ak gëm Yàlla. Gis nga gëm Yàlla boo ko defee rek noppalu. Xaadim, ku gëm Yàlla ku ne noppalu, ndax Yàlla pare na démb, te Yàlla doxul ci pression wu kenn, doxul ci pression wu kenn. Dañu war a am lii, dañu war a def nangam nangam, Yàlla loolu safu ko. Xaadim Sàmb mu baax mi, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak daa war na dégg muy wax ne Yàlla xamul lu war, lu jot la xam. Ndeysaan, kàddu googu duma ko jàpp ci moom ba léegi.
Yàlla lu jot mu def ko, waaye lu jotul mënoo fexe ba mu def ko. Te seetaan na lu ne. Bu jamono boo bëggee jiitu sa wërsëg nag, wala nga bëgg a jiitu sa koom-koom, commencé nga sonn, dootoo noppalu, ñi nga àndal dootuñu noppalu. Ma ne suñu kilifa yu baax yi yépp dañ daan déglu Yàlla, déglu Yàlla. Ci gàmmu Jaksaaw gii nu génn, Maxtaar Kebe dafa wax wax ju rëy. Nee na lettre yi nga xam te ne moom lañ daan bind maam Abdoul Aziz Dabakh, nee na moo ko daan liiral, di ko liiral na ba mu egg ci benn boo xam ne jenn jigéen ñoo ko moo ko bind bu dëkk Mbuur. Nee na Maxtaar nee na mbind mi xaw a taq lool, ma liir liir liir, mënu ma comprendre te bëgguma woon téye góor gi. Nee na ma jël lettre bi def ko ci suuf, jàng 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 ba àggal. Nee na góor gi ne ko: "Maxtaar, lettre yi àgg na." Nee na ma xaw nakk nakal, mu ne ko: "Liiral bi ci des, am na bu am solo, bu importance boo xamante ni wax goo ko." Nee na ma góorgóorlu di ko liir, di ko ijji ba comprendre ko, ni ko kii de benn jigéen la, nee na amul lu mu añi, amul lu mu reere, njaboot jiital na ko, te yow la ci yaakaar nga dimbali ko ci ginnaaw Yàlla. Nee na góor gi jël lettre bi ci sama loxo, def ko ci poosam. Diirub jamono Yàlla ñëw, ndax booba da doon déglu Yàlla, ndax itam wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Déglu gi mu doon déglu boromam subhaanahu wa taala moo tax mu xaar ba Yàlla ñëw ak teraanga, mu door a wut ak benn 404 mbaar, defal ko ci ceeb, defal ko ci dugub yi war ci kër yëpp, mu jox ko ba pare bindaat beneen lettre ni ko nag: boo demee ba tollooti fii, su ma ko yëgul baalu ma la ko, ndax bu ma ko yëgee lu ma ci man ma def ko. Kooku day déglu Yàlla. Tey am nga añu ceebu jën ak jën wu mag, suba keccax nga am, sant ko sa borom subhaanahu wa taala, am na ko ko amul. Am nga ñaari tànk di dox, am na ko amul ñaari tànk. Am nga ñaari bët di xool, am na ko amul ñaari bët. Am nga oto plein gasoil wala essence, am na ko amul oto. Am nga njëgu taxi, am na koo xamante ne car rapide lay waxaale. Lépp Yàlla noonu la def. Boo dëkkee nag di xool rek ca ña la jiitu, bu yàggee di nga salit mbaa nga ñànki. Loolu mooy lettre bi nga xamante ne moom la góor gi bind. Mu ni ko nag bi ci mujj, mu ni ko ñam naa wéetaay yépp, waaye wéetaay wi ci gën a metti mooy dëkk ak noon bu nuru soppe. Di nga dend ak nit benn place, muy jaay ngay jaay, mu lay siiñ di la ree, fekk na bu sañoon sa place tëj. Di nga dëkk ak nit ngay tabax, mu jaral ko mu def lu tax sa tabax boobu du avancé mukk. Di nga dend ak nit nga yor oto, bu sañoon sa oto boobu paan, te fu mu la seen akolaat la, ree la, tàpp la, tàpp tàppal la. Wéetaay woowu dara gënu koo metti. Ñi la wër ñépp nuru ay noon yu nuru ay soppet, fekk ay noon lañu, loo yàqule ñoom la. Nee na wéetaay woowu dara gënu koo metti. Kooku nag xel ngay dëkkeek moom. Bu amee ñu mel na ñooñu, xel rek nga mën a dëkkeek ñoom. Mbokk yi, bataaxal bu am solo ngi noonu bu jara jàngat. Li ma ci commentaire lii la, waaye yéen nag yéenay seet na ngeen koy jàngate, kenn ku ne nga jël ko def ko muy sa programme. Leneen la ca des mooy Pablaay, juróom-ñetti mbir a ngi yoo xamante ni nit ñi dañoo sawar ci juróom-ñett ba pare tàyyel ci juróom-ñett. Jamono boobu nag ku ciy dund war ngaa xool sa bopp. Sawar ci juróom-ñett, tàyyel ci juróom-ñett, Xaadim. Ngoog ba nga sa baaram. Nit ñi sawar nañ lool ci gan, teral gan, waaye tàyyel lool ci dëkkandoo. Gan mën naa ñëw, Di dëkkandoo bu bees ñu yenni ka, am na ñu mën a yenni gan, am na ñu mën a yenni gan. Jàppal ma yenn la, jàppal ma yenn la, joo gis nag bëgg a xam li sa ndab rek la. Am na ñu mën a yenni gan. Gan mën nañu ci koñ bi am fi loo xamante ni dëkkandoo bu yàgg bi mënu ko fee am. Loolu nag jikkoy sàmba àllaar la, jikkoy sàmba àllaar la. Man gan lool, tële dëkk lool, sawar ci jàmbur lool, tële mbokk. Am na ñoo xamante ne mën nañu dimbali seen mën nañu dimbali seen ab jàmbur, lu ne mën nañu ko def ci ñoom. Am na ñoo mën nañu am seen alal sax dénk ko jàmbur. Am na ñoo xam ne mën nañu nekk sax bitim réew jël seen alal jox ko jàmbur mu jënd leen kër mbaa nangam ak nangam, waaye mbokk moom mënoo ci moom dara, rawat na mbokk doomu bàyyi wala mbokk doomu ndey. Boo sañoon yaa leen di féete kaw rek, doo leen dimbali, doo leen gestu, doo leen jàppale ci dara. Ñett ñaar ñetteel ba, sawar nañ ci maye lool te tayel ci fay bor. Classe Pape Laye, Pape Laye, Pape Laye may na, mën na la may 2000, yore la 200, du la ko fay. Noonu la jamono bi toll, foofu la jamono toll. Pape Laye, mën nañ la, am na ñoo xam ne mën nañ laa may lépp yomb yomb, fay dëngit dëngit, jël alali jaambur di ko pasar pasare di ko joxe te doo fay bor, yor bor yu dul jeex, di liggéeyloo ay nit doo leen fay, tey ñu lay dégg ngay mayee feneen. Xool ko rek bu tabaski jot see, xari tabaski yi dàqante, patron yi bari di jënd ay xar yu mag di koy jóob di ko maye. Aj gaa ngi ñëw, ji jo di nga gis ñuy may ay billet Màkka, te yow ñi lay liggéeyal ci biir barab bi ngay liggéeyal yaa ngi leen yoreel salaire, di baax ci biti, sàmba àllar di baax ci biti, te ci biir ñi ngay liggéeyal sax mënoo leen recevoir. Loolu musiba la, fitna la. Góor ñu bari sawar nañ ci ngoro te tële yor jabar. Classe Pape Laye gi tey nga dee de. Pape Laye sawar nañ ci ngoro lool, loo leen laaj ñu joxe. Garde la monnaie, ay papa yow itam nga garde la monnaie, Cheikh la monnaie. Tey 700 francs néegu ñu ko joxe seen njëgu gaas sax, néegu ñu ko joxe seen kër. Yoruma xaas bu ma rey nangam nangam nangam, génn ñu la tonton. C'est vrai, garaaw garaaw, c'est vrai, c'est vrai. Wax naa ñett yi. Pape Laye ñi may sone bu dellu see te xaj te temps bi xaj fi, ma wax ko yi ci des incha allah. Kon Pape Laye, demal te ñëw incha allah. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu jaajëfal leen baax a baax a baax nag ci suñu mbokk yooyu nga xam ne suñu mbokki partenaires yi nga xamante ne ñëw nañ di yëgle. Ñu ñaan leen yal na yàlla mottali xéewal, mottali ci barke ci seen fi ngeen di liggéeyi, ba taalibe yeeg ñëpp ku nekk gis ci sa bopp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Maodo, bu ñu musaan egsi fii nag dañu jéem a ñëw laaj yi nga xamante ne ñoo fi rot, ndax wàllu auditeurs yi bu ñu duggee rek dañu daal di ñëw tontu leen seen laaj. Tey nag xam naa ni mu demee moo tax mu doy waar ba nga xam ni macha allah. Léegi kon kii jëkk a jaar ci buum gi mooy sunu mbokk Mouhamadan Silla, nekk fële ca Londres. Mouhamad day Mbàkke kii Maodo dafa dugg rek nuyoo, feddali kóllëre, doon wax nag ci daara ji, daara yi sëñ Mbàkke Sylla ji. Tabaarakallaahu, mu nekk fierté ci ñun ñëpp, nekk itam wax dëgg yàlla ndam ak but boo xamante ne équipe bi dugal na ko, muy daara joo xamante ne nii ñu ngi sosoo tey ci micro Sud FM bi. Macha allah.
Waaw, lu am solo la, wax naa ko léegi. Lenn lu nekk boo koy def da ngay dem ba mu yàgg yàlla won la ca boppam boo ko gëmee. Li la ci yàlla di won nag, ima nga siiwal ko wala nga bañ koo siiwal, waaye lu la yàlla di won lay doon. Déjà li ci génn mooy delluwaat ci daara ji. Te dégg naa ci làmmiñam mu ne waqf lay doon. Loolu mooy dafa delluwaat baat ba batt ba ca ndaa la. Waaw, yàlla yàlla jàppale ko ci.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Tubaarkalla, loolu am na solo loolu, macha allah ci sëñ Mbacke. Yal na yàlla may noonu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaan te ay xaafisaat di fa génn ak ay xaafisa ak borom xam-xam yoo xamante nii ci ñuy lijjanti réew mi ci la ñuy bokk. Te ñu fekkee lépp nag bi jaay seen am kon dimanche le 26 ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu daje fa. Ki topp mooy Cheikh Diop, Moom mu ngi ñuy wooyee fële ca Fass Jaksaaw di wala waa Cheikh Diop, waaw, Fass Jaksaaw lay woote. Cheikh day musul mujjul àggale, waaye soppee la ci rajo bi, sëñ Mbàkke.
Waaw, xam nga nit moom boo yoree, boo dee wax, wax yi ngay wax, njariñ li ki koy déglu rek moo ko moom te moo ko xam. Noonu dañuy jottali rek, waaye ñi ñu ëpp xam-xam bari nañ lool ci réew mi te doo leen dégg ci benn rajo. Te looy jàng jàng nañ ko, looy xam-xam nañ ko, te it ëppoo leen ay at, gëroo leen lenn. Kon nag nit ki suy wax ba am ku yëkkati téléphone am di ko woo di ko gërëm, na jàpp ne ki koy woo ko gën. Waaw, maanaam ñun toujours damay faral di wax ne ñun ñuy wax ci rajo yi, li ñuy wax ak ñi koy déglu ñoo bokk atte bi. Maanaam ñun li ñuy wax moomuñu ko, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Ca Firawna ba léegi yàlla ngi wax ak nit ñi. Waaw, ñun nag dañoo ñëw rek di bay suñu wàll ci roy, mais amul benn différence. Dañoo yore micro bi di wax, waaye ñoom tamit sax ñoom boo def nag ñooy suñuy sang. Ndax ñoom ñoo ñuy déglu, xool la ca dëng ñu ne ah sëñ Maodo lii waroo ko war a waxee, wala Alioune Mbaye njort nga ne nangam ak nangam, wala ah est-ce que yaakaaroo ne aaya bi buñ ko waxee woon nii. Waaye léegi nag xam nga lu am, Alioune Mbaye day wax 100 000 baat yu baax lool, ñëpp di ko apprécier, bés yàlla dogal mu def une petite erreur, petite la dafa ma sa erreur, ñu fàtte lam defoon lépp ci lu baax, daal dem fële ci réseaux sociaux daal ne Alioune Mbaye kay lam wax nangam ak nangam, xam nga nangam. Waaye yow loolu lu ci sa yoon sax d'abord, premièrement lu ci sa yoon, un de deux yàlla yónni wula ci nit ñi. Ñett bi tamit boo koy tontu tamit nga tontu ko ci ak xikma boo xam ne bii dana xam ne kat lii ngay wax nii nii la ko waroon waxee. Te sax d'ailleurs lu ko yóbbu ci réseaux sociaux kay woo ko ci téléphone rek ngeen saafo Alioune waaye sama waa ji ngeen tooñante, waaye yow ay sànq bi yow daal yaa sant Mbaye rek, xam nga ne moos aay bi boobu ah waaye damaa jàpp ne da ngaa juum rek. Te pourtant sax mën naa am ki koy wax xam na ko, mais xëy na dafa def si sa xolisaan wala waaw nga xam ne dafa def erreur wala yu demee noonu. Malheureusement loolu nag mooy catu l'islam.
Ndeysaan Maodo, wax nga lu am solo, wax nga wax buur yaatu, te nit ñi léegi dañoo gaaw a génne nit ci diina ji lool.
Déedéet, xam nga génne, gis nga nag diine kaay ma xamal leen de, diine li ci génne nit yombul de.
Déedéet.
Hii ak a jafe.
Da ngay dégg benn Maodo Faye bu wax benn laay rek nga daal koy génne ci diine ji xaat.
Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci hadis bu wér ne waxtu woo takk fiiree nit ki, yow mi ko takk fiir, yéen ñaar am na ku ci newul ci li nga wax bu dul dëgg rek yow la.
yow mi ko Yaay yéefar yow.
Waaw, yaay yéefar bi.
Boo génneen ci diine rek yow yaa ci génn.
Xam nga Cheikhul Khadim, sëñ Bamba daa waxoon ne képp ku ngeen mës a dégg ci làmmiñam yi mu wax baatu laa ilaha illallah, bu ko kenn def noonu te jàpp ne yéen a bokk diine ji.
radiyallahu taala anhu, Est-ce que
Yonent bi wax naa la léegi na la bi mu tàmbalee ci Màkka da wax leen laa ilaha illallah rek. Waaye léegi kuy julli di woor di wax laa ilaha illallah ak lu mu sant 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 Juuf mbaa seen mbaa Ngom, mais ci diine ji la bokk.
Ah, wax dëgg yàlla.
Yow nag léegi yow barki démb nga juddu, barkaati démb nga dem fee jàng ñetti téere comme man mi daal na diw nangam ak i nangam takfiir wala gis nga alxuraan li lay génne ci diine bokk na ci nga weddi ne yonent bi yàlla yónni wu ko. Xam nga loolu moom kenn du nit dafaale wu ko. Te loolu gisuguma ku ko fi wax. Wala nga weddi téere bi yàlla bii ne alxuraan amul, salfaañe ko, kooku moom yow bokkatoo ci noonu. Ndax maanaam yow principe bu l'islam aslan loolu nga dindi. Mais est-ce que xam nga ne Alioune Mbaye weddi hadis du génne kenn ci diine?
Déedéet.
Weddi hadis wala gëwuma hadis bi du tax nga bokk. Hadis bi man na ko wax yow mu jublu la, man jubluwuma, ma xool ko ci alxuraan ma xaw a dëng, ma ne man lii gëwuma ko, dafa tax nga nekk murtad? Boo ko defee ci alxuraan nag Waaw, dafa am yoo xam ne ci sa xelum bopp boo ci interprété diine, loolu génnewu la ci diine.
jaaxaan daal génnewuñ ci diine moom.
Njuum ci diine, njuumte wala moo ko tuddee njuumte, mu nekk erreur wala faute moom moo gën a garaaw. Loolu taxul nit ki génn ci biir diine ji. Li lay génne ci diine ji, yow ci sa bopp yaa koy def sa digganteeg sa borom wala sa digganteeg yàlla yónni woon nga weddi. Yooyu nag nit ñi dañ ko fiy jéggi. Diw def na benn erreur, mais l'erreur elle est humaine. Nit ki day juum, de lee mën ngaa mokkal aw saar, lu ñuy wax runge dafay am ci alxuraan. Boo gisee surtout Yaasin ak Baqara, am na foo xam ne dañ faa nuróole. Am na lu ñuy tuddee tamit maanaam nga alxuraan dafa yomba runge, nga rumbe dafa dara wala nga def loo xam li xëy na xadis bi nee la nangam, am ko taxaw fële daal ne diw xamul dara. Est-ce que xam nga ni baatu xamul dara ku am xam-xam du ko wax?
Déedéet.
Koo gis ñu ne la xamul dara, xam na loo xamul.
Déet, xam nga sa turandoo sax dafa wax ni man qalla ilmuhu kathura inkaaruhu.
Waaw, jeex na. Borom xam-xam bu néew rek mooy bari lu muy weddi di indi ci taabal ji nangam, mais ñi xam dëgg-dëgg te fees dell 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 dell, doo leen dégg sax souvent ñuy dugg ci détails yu mel nii, kii xam na lii, kii xamul. Gis nga bu nee diw borom xam-xam la, damay faral di wax ne war nañu wax ban xam-xam la ñuy wax. Xam-xam yi dañoo bari di Alioune. Waaw, léegi nag Sénégal moom boo nee diw borom xam-xam la, bu dee ci wàllu diine dañuy defe ne mooy ki nga xam ne mën na aruut, am na fiq, mën na alxuraan, mën na taarix, mën na siira, nangam nangam. Kooku Partie la, maanaam xit la, aw dog la ci xam-xam. Waaye tey boo ko joxoon nit ku feebar, mënu ko opérer.
Waaw, xam nga li may dëggal li nga wax mooy ñun waa daara, du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ni seen dégg-dégg ak seen daara yi ñu jàngee ak ni ñu leen formé dafa dul conforme ak li nga xamante ne mooy doxalinu jamono. Tey boo demoon ci école bi ñuy jàng, ñun ñëpp ñoo bokk di suivre table bi ak maître bi. Waaye bu ñu demee ba dem université nag, ku ne da nga am looy tànn. Ñii médecin la ñu tànn, ñii géographie la ñu tànn, ñii science philo, ñii lettre moderne, ñii nangam nangam. Ku ci ne ba ci biir médecin bi nga tàmmit, kii bët lay faj, kii nopp lay faj, kii yax lay faj, kii tension, kii feebar, ku ne ak la nga xam. Mais nag du tee la ñu respecté. Mosoo dem ci benn docteur yóbbu fa sa ordonnance mun la kii xamul dara. Da ngay xool ba pare bindal bi ordonnance ne boole ci bii, mbaa bu bii dafa defar nga def bii effet, mais day respecté xam-xamu nit ki.
Ok.
Te c'est loolu, c'est important.
Absolument, moo tax li nga wax léegi rek ni si li sama turandoo di wax rek, maanaam ku néew xam-xam moom da ngay bari weranteeg ay di inkaar nit ñi rek.
Inkaar nit ñi.
Gis nga oustaz, damay faat barki démb dafa am benn waxtaan bu may dégg ci benn groupe, ma jot audio yi, am kuy wax ne nit ki bu génnee àddina jàngal ko alxuraan, gisuñu ko fenn, yonent bi bàyyiwu ko fi, saaba yi defu ko, te xam nga wax daal, xam nga rek wax a wax ba pare. Dëgg la, am ku ko tontu wax ne wër kaaba gi di yëg ci étage yi itam yonent bi bàyyiwu ko fi, te njaamu yàlla la bokk. Xam nga kaaba gi buñ koy wër léegi, jamono toll na foo xam ne fii gars yi ci jaww ji la ñu nekk. Xam nga léegi am na ñu doog ci suuf. Étage yi wër kaaba gi am na ñoo xam ca kaw la ñuy nekk.
Waaye foofu sori na.
Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Loolu sori na.
Donc moo tax.
Kon moom bu mu wax audio, ndax yéen daawul wax audio.
Waaw, ak audio ba lu mu métti métti, même bu dee da nga cay jàngale.
Bu mu wax audio, bu mu wax ci internet.
Waaw, non, ibaadaat yi da ngay indi boo xam ne bi day jege. Après waaje na ko pourtant dem Màkk di def tawaaful ifaada wala ba nga jiital booy def tawaaf, mu ne ko ci yonent bi ci suuf la daan dox di wër kaaba gi ànd ak saabaam. Tey nag nit danaan coll ca jaww ja, nga gis ko nële ci kaw étage ba nële.
Muy dox.
Muy dox te kaaba gi lay wër.
Waaw.
Waaw, léegi loolu yonent bi bàyyiwu ko fi di, te pourtant lépp ci ibaadaat yi la maanaam. Donc yooyu ñu.
Jamara yi sax ni mu tëddee nii mel woon noonu.
Mais fan lañ fa tabax sax dañ ko et cetera.
Jamara yi am na ci kaw, am ci suuf, am na quatre.
Non, ma sax ak yeneen ak yeneen ak non, c'est-à-dire que loolu du ñu avancé loo, c'est que li ñuy avancé loo mooy ñu fexe ba defar dënn yi, xol yi.
C'est très important.
Waaw, ñu fëgg xol yi. Def ci, xam nga, man atallah bi xalbin salim. Xam nga xalbun salim mooy lan? Mooy kañaan ak rëy, kibr. Nga fexe ba génne ko ci sa bopp. Lu jafe la nag, xeex la, da ngay torturer sa bopp.
Dinaa la nettali benn.
Waaw, da ngay torturer sa bopp.
Ma nettali benn lépp ci iñaan rek. Xam nga iñaan dafa am jenn waay ju doon yelwaan, waaye dafa iñaan. Waaye bu ñëwee ci bitig bi rek, waa ji yëkkati 5000 francs jox ko. Mu ne ah, man de saa waa ji moom baax na ci moom si junni, saa mu ñëwee mu jox ma junni. Ah, di ko tegale, di ko tegale mat semaine, 2 semaines, ba yàgg mu ne ah, saa waa ji daal dinaa ko ràññ. Waaw sëñ bi, yow li nga may jox nii mbaa du yàq ci sa liggéey dara? Junni moom daa bari di chaque jour nga jox ma ko. Mu ne ko gis nga junni bi, saa ma la ko joxe boo fi jógee dana waaju ma indil 2000. Waa ji ne ah, mu ñibbi këram daal ni kon kay kii day commerce sama kaw, dama fa doon dem sax dootuma fa yelwaane ji, ndax iñaane na dem jëli junni bi ngir 2000 yaay waa ji am, dootuma fa dem sax di fa yelwaane, bàyyi ko rek day commerce sama kaw. Léegi mu toog une semaine ba waa ji ne ah, man sama silmax bi de wax dëgg mbaa daf feebar, ah man de gëj naa ko gis. Laajte ko sax ci ñi mu yaakaar ne xam nañu ko, kenn xamu ko. Ndeke moom daa toog këram bañ a yelwaan si. Ba mu toog 2 semaines mu ñëwaat ni ko ay sama waay, yow gëj naa la gis, na mën naa la laxasoo teg moom, ah mbaa jàmm la woon ko jàmm rek. Waaw yow, 2000 yooyu la waaj doon jox. Mu ne ko mbaa bi ma fi toogee ñëw mi ngi doon ñëw. Mu ne ko laa 4000 dama jox léegi. Waa ji ne këpp ci suuf xëm.
Xoolal loolu rek.
Ndax iñaane na waa ji loolu. Moo tax gis nga li ngay jox nit ki, iñaan du ko dindi. Iñaan fanqul muur yàllay joxe. Maodo Faye, li nga war a am mënuma ci dara. Li nga war a jot mënuma ci dara. Fi nga war a yegg mënuma ci dara. Li nga war a doon mënuma ci dara.
Waaw, xam nga, waaw, très bien. Xam nga loolu oustaz, yàlla jàngale na ko ci nature bi, ci tabi'a bi. Waaye dañ ko dul bàyyi xel. Xoolal, defal lu la neex, melal lu la neex, dundal lu la neex, yaa xam nga am sa toolu banaana, man ma am sama toolu gerte fii. Yàlla moom buy taw ci ñaar tool yëpp lay taw.
Allahu akbar.
Waaw, moom yoonam nekku ci.
Jeex na.
Waaw, xam nga ndegam suñu borom moo séddee, mooy doxale noonu ci tabi'a bi. Nga war ci am nag benn dërs boo jël daan ne ah man kat Gannaaw moom Yàlla moom boo ko meree bu waree taw day taw, soo ko merul bu waree taw day taw. Tool yi moom Yàlla xamewu ci ku ko gëm ak ku ko gëmul. Nit tamit noonu la war a wàccee ci kaw suuf tamit.
C'est très important ça.
Xam nga ar risque, Yàlla dafay wax ne ci alxuraan, boo ci demee, Yàlla dafay wax ne maa leen wërsëgal ba noppi nag def ko bi xadrin am ak ba noppi nag li waaw, maanaam li mu wàccee da ko limité, am nu mu ko defee. Am feneen fu mu waxee ne bu ma leen waxoon risque yi, bu ma ko wàccee woon ci seen kaw yépp, dana am ñoo xam ni moom dañuy baxaw, la baxaw, dañuy bay, dañuy beew laa bëgg a wax.
Dañuy beew la.
Waaw.
Lu baxaw fil ardi.
Waaw, fi waaw.
Léegi nan dem ci beneen laaj bi bañ yem foofu. Tafsir Xulle. Tafsir Xulle moom tam waajur la dëkk, xam nga fu waajur? Waajur xam nga fa?
Waajur de mooy am njaboot xanaa.
Non, dëkk ba du moo tudd waajur.
Waaw, fu mu ne?
Te Saalum.
Ah, ci Saalum.
Waaw, ci Saalum.
Dégg naa ko kay.
Waaw, tafsir moom indiwul laaj. Ibou Ngone Mbeng moom mooy laaj ci wàllu dimbalante. Nee na lu Yàlla wax ci wàllu dimbalante.
Waaw, xam nga wa taawanu alal birri wa taqwa. Xam nga taawun, Yàlla tudd na ko. Ndimbal itam, maanaam xettalente bi, al ixaasa bu ak boo ci mën a doon entre aide, Yàlla wax na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikk na ci lu baree baree bari ci ay kàddoom. Léegi nag ndax na ko lislaam bëgge woon noonu lañ koy defee, waaw wala déet? Foofa coow am na fa. Gis nga ku suur démb tey moom du tax dara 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 man koo jaaxal. Damay faral di wax ne booy lekk te suuroo, boo ñeddee doo suur.
Allahu akbar.
Bu ndab li jeexee nga ba ngay ndegam ba ngay dank nga suurul. Boo ñeddee doo suur.
Oh Maodo, wax nga lu rëy.
Waaw, léegi nag am na koo xam ne kii alalam da ko bëgg a ñedd.
Ah, du ko mën a ñedd.
Waaw Te Yàlla subhanahu wa taala, damay faral di wax ne moom bu la joxee 10, jàppal ni daf laa séddale loo. Ndax benn bu Yàlla doy na ko ne.
Dëgg tigi.
Waaw, tënk lu Yàlla ngëb jox ko nit doy na sëkk. Ndax ngëbu Yàlla du tuuti, ngëbu nit mooy tuuti. Te Yàlla moom buy wërsëgal nit ki, bu koy wërsëgal, du ne naa wala naa wala a wala bee, dana fexe ba moom yéene moom lim nar ci nit ki mu am wërsëg woowee. Léegi nag ndax dafay def nag léegi di distribuer ci li ko Yàlla jox, ndax ci suñu alal yi alxuraan mi ngi wax ne li ñu jiital ci suñu alal yi dañ koy fekkaat ci Yàlla. Wa ma tuqaddimu
li anfusikum min xayrin tajiduhu.
Min xayrin la Yàlla wax. Gis nga nag baatu min xayrin boobu dafa laaj ta'wil. Yiw nag am na tàmbali waaye am na bidaaya waaye amul nihaaya. Xam nga dégg nga wax dem déet?
Bu baax, bu baax a baax.
Waaw, yiw am na bidaaya waaye amul nihaaya. Kon léegi kiy def lu baax, bu mu déglu ay bokkam, bu mu déglu noon bu ko jege lool te jàpp tam jàpp ne xaritam la. Ndax intérêt am da koy tax loolu la mu waroon a def, mu ne Alioune Mbaye sa 20 000 yi ngay jox Maodo Faye mi ba ko. Maodo Faye nangam ak nangam ak la mu am fee, yow lu ci sa yoon. Ndax ci joxe ci jaamu Yàlla la bokk. Joxe ci boppam. Gis nga Ousmane ci saaba yi la bokk. Am na laaj bu yonent bi doon laaj, yaa ma gën a xam la ca xew. Lu tax yonent bi doon naafila, gis nañ ko ci téere yi. Ak guddig lëmm di ko ñaanal moom, parce que il a été très généreux. Lam amoon lépp daanaka yebbil na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu daan jublu ci loo xam ne lii xëy na xeex la wala yu demee noonu wala benn événement bu xaw a doy waar, mais léeg-léeg gars yi dañ daan làmb kenn ku nekk indi dara. Waaye léegi bu fekkoonte ne kenn nekkoon na ca ñoom koo xam ne ki dafa naan waaw sëriñ bii de li ñu koy jox boo deful ndànk nangam nangam, seytaane mën na ko. Moo tax booy jox bul déglu sa xol. Booy joxe da ngay déglu ki la wërsëgal, waaye bul déglu sa dënn. Boo déglu sa dënn rek sa loxo du dem. Waaw, am na koo xam ne kii mën naa am lépp lu mu am léegi joxe ko léegi te amagul lu mu reere. Mais loolu nag ci nit lay doon. Xam nga alal dafa jege xol ba nga xam ne ki nga xam ne amul woon démb ba alal dab ko day gaaw a soppi jikkoom. Boo ko judduwaalewul. Waaw, ndax na nga gis nga képp ku soppeeku ci alal bam la dabee yàggul.
Cey Maodo. Oh.
Mais c'est comme ça.
Ah, macha Allah.
Léegi nag loolu nag ci lañ war a xool nag jullit yi ci seen bopp ñoom itam. La ba nag ndimbal nag na ca fekk loxol borom. Ñun dañuy wax ne nañu dimbali ustaas yi, nañu dimbali nangam, dañu bëgg a defar ay école. Waaye ñu itam nañuy dimbali suñu bopp.
Waaw. Nu ñuy dimbalee suñu bopp?
Xam nga nu ñuy dimbalee suñu bopp? Am na ci loolu ñu ngi koy def loo xam ne mën nañ cee yéwén suñu xam-xam bi nu Yàlla jox. Lu tax ñuy conférence di fayu?
Moo ma jaaxal.
Warut a war a mën a demee noonu. Ndax nit ki da nga koy lebal yiw mu wala njekk mu fayaat la yiw ak njekk. Ñun dañoo war a partager ñun itam. Waaw, ki nga xam ne tey jii moom dafa ne damaa bëgg ko ma waxtaanal, wala damaa bëgg ko ma miraasal nangam ak nangam ak nangam. Yow defal la la ci Yàlla sant ba pare nga jël say bagages te dem.
Ba kaamil.
Waaw, wala am lu mu ci mën a doon. Yow léegi yow def ko rek.
Man de Maodo loolu ànd naa ci yow 100%.
Mais bu fekkente ne nag ñun suñu bopp ñun dara du génn. Xam nga nag oustaz yi noonu nag dañoo nay, ñun dara du génn ba noppi bëgg nag nit ñi duñu joxe tam mënta ne.
Li ñu Yàlla dimbalee noonu, nañ koy joxaat ci askan wi. Waxuma ñu joxe alal ndax yoruñu alal. Mais ku la laaj masala, ku lay miraas loo, ku lay def loo nangam. Ki dem ba ne damaa bëggoon a woo waa koñ bi ngeen waxtaanal ma ci wàllu nikaax, ma jëm ci wàllu sëy yi, weeru koor wala beneen woor, beneen weer nga ñëw takkusaan defal ko ko, defal ko ko lillahi wa rasulihi. Lu mu yëkkati nag teg ko ci sa loxo nga xam ne sa wërsëg la, mais bu ko facturé.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko donc tous ces problèmes là dañ ko war a régler ñun ci suñu biir ba pare.
Maodo, foofu moom sant naa fa Yàlla. Man foofu moom wax Yàlla dimbali ma ba, Yàlla dimbali ma ba. Kaamil bi dama bëgg nga wàccal ma kaamil, ñaat laa lay jox. Moom la nit ku ma waxoon xam naa la ma lay wax, ndax man dama ko moomul ba ci fayee ko. Téere yi may waxtaanee, benn laa ci amul droit d'auteur boo xamante nii ki ko bind ni ku jàng sama téere na ma jox nangam.
Amul.
Kon soo ko jàngee ba pare nag war ko waxtaanee nit ñi. Boo ci tegee ak pay nag wala nga teg ci ay charte, bu boobaa yaa ngi jaay masala yi ñi nga xamante ni dañ koo soxla, ndax yéen bi sallallahu alayhi wasallam ku jot da nga jottali.
Waaw, justement.
Donc loolu c'est important. Kaay wàccel ma kaamil ma fay la itam, loolu waxi nit.
Déedéet, maanaam.
Donte nag alxuraan moom kenn mënu ko jënd.
Déedéet.
Kaay miraasal ma tam, miraas charia maye na nga laaj 10% mbaa 5% mbaa nangam pour cent, parce que nit itam nit ñi ñaare loo leen yombalal ñu foyee ko. Loolu dafay am.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Waaw.
Xam naa fi ngay waxee itam.
Boo xoolee ci wàllu santé, léeg-léeg nit woo la fu sori di la di sarxu ye ordonnance bu mu bëgg a jënd. Pourtant mën na dem ci biir hôpital bi sarxu fa, ndax hôpital boo dem war na am social. Waaye nañu defee benn bloc ñoom it, parce que déjà dañuy maye deret. Ñu ni deret manqué na ci hôpital sàngam. Mais deret jooju dañu koy may malade bi wala dañu ko koy jaay? Parce que loolu tam jar na lijjanti.
Waaw, mais am na cas yoo xam ni moom jaay du fa mën a nekk. Par exemple accident bu amee, ngeen baal mar day taali, dans l'immédiat, li ñuy tuddee urgence. Foofu moom boobu moom boo ñëwee dañ leen jox deret rek, parce que foofu moom tal nga leneen lu dul di wax naan dama lay jaay deret jeeg yu demee noonu. Parce que poche yooyu ñuy yoree, urgence bu amee, rapidement dañ ko ci dugal, dañ ko ciy def, moom duñ ci xaarati leneen, parce que tax day déjà taxi yi looloo ci nekk.
Mbaa duñu la taxe après?
Waaw, xam nga nag Waaw, xëy na nag peut-être facture ban lay jox itam loola, mais ba tey baax na ndax solidarité bi.
facture bañ lay jox.
Facture boobu ñu lay jox tam mën naa am xaalis boobu duggaat ci hôpital bi demaat jëndaat leneen. Waaw, xam nga loolu.
Eh Maodo, non Maodo, an maa yóbbu.
Waaw, d'accord, ba tey xam naa fi ngay waxee bu baax nag.
Maodo, dama la bëgg xamal ni la.
Waaw.
Fay ko mënta ñàkk. Laaj tam mënta ñàkk. Waaye nag it def ko muy saaru métier nga xam dañ lay dagg ticket, nga joxe avance, nga ñëw téye, boo paree nga indiwaat reliquat bi ñu joxaat la ko nangam nangam, yooyu nag moo xaw a ëpp ci diine.
Xam nga organisation islamique bi amoon ci jamono yonent bi dañ ko won gannaaw. Boo gisee sunduqul maal wala yu demee ne asaka yi ñuy joxe yu demee noonu, mënoon nañ ko organiser annuellement, du ko def ci grande mosquée yi wala ci béréb yoo xam ne daanaka réew mi ñu baree bari buñ soxlaa dara mën nañoo demee foofa.
Waaw, bu dee bu doon réew moo xam ne li sax am na fa baat.
Waaw, bu dee waaw.
Parce que suñu réew mi Maodo, boo xoolee diine ji ñoo gën a sonn.
Non.
Man daara, man mi man tabax sama daara ñaata 2022 ba léegi.
Waaw, xam nga loolu, waaw, dëgg la, xam nga.
Xaar rek, pourtant émission bii ñu bi may def man ci guddi gi, émission bu ko ëpp njëriñ amul, waaye amul sponsor. Am na émission yoo xam ne dañ ko jël ay heures yu baax ci télé yi, waxuñu fulla, waxuñu fayda, jàngale wu ñu, yeete wuñu, te boo xoolee taabal yi la ca wër ci ay sponsor kenn xamul mu toll. Te jullit yee ko sponsorisé.
Waaw, dëgg la, xam nga loolu
Kon yow tam booy jàngale, ah Maodo Faye, mën na sa bopp di metti, ma bindal la Fatiha nga fay ma.
Waaw, d'accord, ndax xam nga loolu defal ndànk rek, xam nga li nga wax ni d'accord naa ci, ndax ñaari donga daara ñuy wax te xam naa bu baax fi ngay waxee ak maa xam fi ngay waxee sax. Xam nga bon, c'est vrai que en matière de publicité am na ay cible ak yooyu quoi, mais loolu beneen xam Beneen njàng la quoi.
Beneen affaire la.
Xam nga.
Émission yi li gën a bëri caaxaan la publicité.
Waaw, loolu laa lay wax, moom laa tuddee cible. Xam nga souvent kiy jaay marchandise am, xam nga publicité dafa am lu ñu tuddee alignement, maanaam booy jaay dara fekk marché bi par exemple ñu ne léegi banaana bi ñu ngi koy jaayee 25 francs, yow ngay doog a ñëw di jaay banaana ci marché bi, waroo ñëw bul jaayee 20 francs, bul jaayee lu ëpp 25, da ngay njëkk aligné wu ba pare, ba étudier marché bi ba pare. Léegi nag boo paree nag itam jaay banaana bi, bu fekkee marché bi rek dañ koy jaay, nga ne boo marché Tilène defe naa ni jaayuñu banaana wala ñu fa ëpp ay xale lañ, loolu lañ tuddee cible. Cible boobu nag publicité yi ñaare dañuy cibler benn secteur ak benn heure boo xam ne moo ëpp audience, ñu ne nañ fa jàllale tel ak tel ak tel, parce que caaxaan yooyu Sénégalais yi moom la ñuy déglu. Ñu ne ah Oustaz Alioune Mbaye de jàmbaar loolu, waaye xam naa boo wax dafa nag vues yi mi am fukki fukki nit a koy déglu.
Waaw.
Xam nga waaw, loolu foofooy.
Voilà.
Loolu loo tuddee cible.
Léegi nag lay indi fukki nit ñi xam nga Lay indi fukki nit ñi mooy yow mi nga xamante ne da nga ne jullit nga te bokk ci parti l'islam, nga ne doomu jullit nga, te dërëm boo am dañ la laaj noo ko amee, waaye dañ la laaj foo ko dugal.
Ciblage boobu nag.
Ngay dem ba bëgg chiffre d'affaires tax ngay dooleel loo xam ne nii Amul bopp, amul génn, day yàq askan wi, wala muy fésal loo xamante ni ay caaxaan la, di suufeel loo xamante ni dëgg la ngir dërëm booy am. Bu boobaa yow ki yaay kan?
Waaw, moo tax man la foofu nag la ñuy nattee ngëm yi.
Waaw.
Xam nga nag ngëm, wax naa la, jàngal naa la aaya bi léegi, ñi ñëwoon ci yonent bi ne ko gëm nañ, yàlla na ko déedéet, ne ko rek ne ko ñëw jébbalu si nañ rek. Waaw, parce que foofu nag est-ce que gëm gëma nga fa? Ndax xam nga suñu borom ñu baree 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 bari nag bu nangoo ak nekk mi tam ak kóolute gi des na.
Waaw, gëm nañu yàlla waaye wóoluwuñu.
Waaw kay, loolu wolof sax da koy faral di wax ci mbedd yi. Donc foofu nag dafa am problème yoo xam ni ñaare nit ñi, doomu aadama ci boppam moom la yàlla bind ci xarisa boo xam ne maanaam moom li ne ci bakkanam du ko dul foyee, da koy bëgg lool ñaare. Moo tax ñetti nafs yooyu am, lawaama, nafsul al mutmainna, et cetera et cetera. Léegi nag benn bu ci nekk dafa am benn am-am lu muy jur. Xam nga alal, am-am ci boppam day pousse nit ki te du ko réfléchir loo. Te boo gisee ñu naan xaalis sax dañ lay tana booy tey da ngaa féex de, maanaam tey yor nga xaalis. Waaw, kon léegi boo banquee rek waroo féex.
Waroo féex, loolu la ñaakaar.
Waaw, parce que gis nga alors te ñaar yooyu dañoo nekk diddaan yi, maanaam ñaari contraire lañ yoo xam ni benn bu ci nekk dafa am rôle booy jouer ci société bi. Léegi nag ki joxe jikko la ak lu ñuy namp wala lu nekk ci doomu aadama bi la. Mais am na koo xam ne ki tey sarxe sax du ko def, waxatuma la ak joxe.
Waaw kañ.
Par nature nga xam ne tabiiyan moom du ko def.
Dellusiwaat nga ci bi ñu door tàmbali mu doon wax ci yarub lislaam. Xam nga itam nit am na loo xamante ne ni moo ko jar. Am na loo xam ne jaru ko. Xam nga la ko jar rek ko war a jar. Waaye la ko jarul waru koo jar. Parce que adduna bi ak poñexitu adduna bi, loo fi bari bari da nga dem bàyyi ko fi.
Ala kulli haal.
Te lu mu riis riis, lu mu sëq sëq day ruus. Gis nañ fi ku feet ay milliards ba tàyyi te lekku ca dërëm. Gis nañ ko tabax ay immeuble yoo xam ne appartement moom yu baree baree bari, ñu naan li mu yor ci kër te dëkku ci genn. Am na ko yor lu dul jeex ay carte grise, ay oto yu daw di ko versi fu mu jeg moom gas ba mu xool suul def ci biir. La ngay fekk ci biir bàmmeel ba, loolu nag mooy yarub lislaam. Ñu xamal ni la wala tansa nasibaka mina dunya. Bul fàtte sa ci wàllu àddina.
Ci xaarun.
Waaw, waaye nag bul fàtte ni am na foo jëm te foofu mooy dund gu sax ga. Moo tax di sëqal loo xamante ne amul fayda ak di suuxat sa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Yàlla la mu wax ci surtout ci genn Yaasin, ci première Yaasin daanaka ci laa yu jëkk yi. Dinañu bind li ngeen bind, li ngeen def ci ay bàkkaar, di ngeen bu ngeen dee ñëw di ngeen ko fi fekk. Wa athaarahum, la ngeen bàyyi ci seen ginnaaw tam, seen doom yi di ko dundal di ko suuxatam, lu ñu fa def ci bàkkaar di leen fi fekk.
Waaw, xam nga wax nga déjà, yow li ngay wax nii sax am solo, wax nga ko sax déjà ci xaaruun: wabtaqi fi ma ataaka allahu daaral axar wala tansa nasibaka mina dunya. Yaa ko jàng léegi, man fàtte xawoon na ma fëtt sax.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu, wala tansa nasibaka mina dunya, xam nga bul fàtte sa bopp ci àddina mooy liggéey di ci daal dugg, reyante ji, dem ñaqi, wutal sa bopp, jéem a wuti xam-xam.
ñax indi,
Ba ci ëpp doole nag mooy nga fexe ba jàng. Dama mas a dem, mas naa nettali naa ko fii ak ànd ak xalifa Lo, xalifa Njool ñun lañ koy wax ca Louga. Bay bàcc Lo moom moo doon mooy waajuram, gaañu na. Nekkoon na imam ci quartier Kër Sëriñ Louga. Sama xarit la woon papaam. Bu daan dem jumaa ja, bu ma rombee ma taxaw, loo def te mooy jiite jumaa ja, te man boobu maa ngi jàng al bu loo def dana toog sama wet waxtaan ak man. Xam naa waaw ñuy waxtaan te bàyyi man la maa jur, man la ma maam, mais foog mu taxaw ci sama wet ñuy waxtaan waxtaan waxtaan. Léegi nag xalifa moomu dafa am bés ñu ànd dem kokki gi mat saxir loo ndeysaan. Ñu dem fekk góor gi ci benn néegu ñax foofu ci biir kokki. Man sax bi may doog a dugg, donga yaa ngi may xool defe dama bokk ci donga yi, te man boobu fekk ne dama faa jaaroon ànd xalifa loo rek. Mais keroog wàllu am-am ak wàllu xam-xam la ñu doon waxtaanal. Mais dafa bind ne da ngeen di daf ñu bindal ci suuf, effacé ko, nee na wuti leen xam-xam, am-am doog a ñëw. Kër sëñ Mat Saxiir lii la ñu wax ba noppi bind ko. Toujours ma fàttali ko xalifa loo. Léegi nag moo ci loolu nag la sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan borom alal bu jàngul théâtre la.
Walay Maodo.
Waaw.
Non, yow da nga may fàttali yu sori.
Waaw, xam nga yooyu nag moom ci lañ war a.
Nga ni góor gi Saxir Lo.
Ba ma sax moo ma ko wax, yàlla xam na ko.
Mu ne wut leen.
Mu ne dafa bind am bind xam-xam. Benn bi mu def ci ay tomb. Mu ne nag ne bii jiitu bii door a ñëw.
Parce que xam-xam.
Waaw, dana la ragal loo yàlla, dana la xam loo àddina, da nga xam lu baree baree bari, da nga am yërmande bu dee xam-xam ba bu ne fa nekk bu naafee buy jariñ. Waaw.
Loolu la Alaaji bi sax doon wax ni nee na dafa ni ko góor gi xaalis baaxul, nee na ma ne ko nga ni lan, mu ne ko xaalis baaxul, mu ne ko déedéet, ëpp naa wax, nee na xaalis kay bu bonee daa nekk ci loxoy ko bon.
Waaw, jeex na. Xam nga yooyu yëpp te xam-xam boobu li mu tënk ci wàllu tawil dafa bari.
Allahu akbar.
Ma bu ma boo gisee ma jeexale ne borom xam-xam, borom alal bu jàngul théâtre la, parce que day defe ne lépp doolee koy def.
Xam nga, damay taxaw léeg-léeg ci dëkk bi, moo taxawee suma kaw terrasse, nga xool penku, xool sow, Maodo, guddi. Lépp loo seen muy ay projecteur, barabu fowukaay la. Doone benn barabu jàngukaay bee lañ fi defal yàlla. Jàkka yaa ngi ni kamus, stade yaa ngi xum, daasin yaa ngi dox, yëpp a ngi dox. Te lépp nag ci jeex lay mujj.
Waaw, xam nga yàlla, oustaz, yàlla nag dafa naqaree comprendre. Moom daa mel na booy seetlu dafa mel na bëggul àddina jag.
Ah, wax na ko.
Waaw, daa mel ne daal Waaw, moom Waaw, àddina moom daa mel ne boo seetloo même alxuraan sax yàlla nga koy wax ci biir, daa mel ne daal amul yéene àddina jag.
Damaa bëgg mu tas. Yéen ñi koy jéem a defar kay, yéen am problème. Mukk.
Waaw, ndax Waaw, baatu bu ma neexoon ñëpp gëm ma.
dama bëgg mu tas. Waaw.
Mi ngi ci alxuraan.
Ah kay.
Waaye nag man la neex ma doxalee nii. Xanaa loolu lu ci nit man.
Kenn mu ci dara.
Donc yooyu nag, mais nag ba tey, mais nag firiwul ne dañuy bàyyi organisation ak tanzim al ijtimaaya, maanaam organisation sociale nu ñu war a defee fii munazam, lu ñu dajale ba boole ko ba tënk ko. Loolu mooy tëraliinu diine.
Mooy li ngay wax nii ci jub, jubal, jubbanti.
Voilà. Waaw, absolument.
Xam nga fi ne nii, boo jéemee jubbanti rek am ñu la mere.
Absolument. Ah, ala kulli haalin.
Gis nga fi ne ci li nga doon wax nii, li ñuy wax nii rek, am na ko ne koo xam ne ma nga naan d'accord ma ci li ngeen wax, waaye am na ko xam ne ma nga naan non non, ànduma ci lii. Jub, maanaam jubbanti moo garaaw. Boo fekkee ay nit yu encastré wu ci dara, nga ne da nga leen ciy jëlee. Loolu tax sëriñ si sonn. Lan moo tax imam yi sonn? Lan moo tax ustaas yi sonn? Lu tax rajo yi bari? Lu tax waaraate yi bari? Thématique yi ngay gis yëpp, lu ko waral? Jéem a jubbanti la. Waaye gis nga, wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Gis nga Iblis, yàlla da ko may doole, ndax fa bi izzatika la wax. Ba muy débranché wu kër yàlla, dane ko ci sa kattan, ci sa doole, la uqidanna lahum siratakal mustaqim.
Da leen désorienté, daf leen di teggiloo yoon wi.
Ci loola la nekk nag. Moo tax moyens yi daanaka booy xool ñiy jéem a baaxal amuñu ay moyens. Yow amoo rajo, amoo télé, amoo salaire, amoo dara, nga ne da ngay jubbanti nit ñi. Ña yorul, ña amul dara ci lu ñu mën ci jumtuwaay bu ñu jubbante, ñu am moyens yi dul jeex, di dawal oto boo dul dawal, di sol yére yoo dul sol, am luxe, am nanga, mais loolu du valeuru nit. Valeuru nit dëgg, booy sang doo ko simmi.
Ah kay, loolu day dellu ci axlaax yi, day dellu ci axlaax yi. Axlaax yi nag léeg-léeg mu dem, mën nga ko nàmp nag mu soppeeku, ndax jamono tamit dafa am ay réalité, waaw, ay xaqaa'iq yoo xam ni Waaw, mi ngi ñëw.
yoo xam ne mu ngi fi.
De toutes les façons, ñi am, ñi yàlla jox wërsëg, am nañ sañ-sañu joxe bu leen neexee jiital, bu leen neexee mën nañoo bañ a joxe seen alal, ndax ñoo ko moom nag.
Waaw.
Am nañ ci droit itam.
Waaye yàgg yàgg dañuy séddale seen ginnaaw rek.
Waaw, déet, waaw, loolu yàlla yeex. Waaw, yàlla yeex, mais de toutes les façons nit ki nag itam kenn du ko obligé nag na ko joxeel.
Xam nga ubbi compte. Ubbi compte, sëñ Maodo. Am naa sama sëñ bu baax bu ñuy wax Seex Tidiane Sy, ma nga ca kawoon. Ubbi compte, dama ne ma ne oustaz man Voilà, moom voilà, nañu ubbi compte.
Xam naa ko.
Ma ne ko compte la, compte lan sëñ bi? Mun ma nañu ubbi compte ci biiri yàlla, ci biiri jaam ñi, di ci defal yàlla. Xam nga yaa moom sa xaalis, bu la neex bañ cee def. Waaye ñett rek moo am ci sa alal: li nga lekk, li nga jëf fi sabilillahi, ak li nga pasar pasaree. Loolu donc moom nga ci am. Li nga lekk, ku ne xam ne fa muy mujj, toilette rek la jëm. Li nga pasar pasaree, yàlla na la ciy duma ëllëg. Li nga def yàlla mu nga la koy xaare ëllëg.
Waaw, xam nga dafa am ay baat yoo xam ne boo ko xoolee delloo ko ci téere yàlla bi. Gis nga teraanga ak alal, bi ko yàlla di wax di ko joxe, tudd fa diine.
Waaw, diine moo mujj a ñëw.
Waaw, wala xat karam na bànni aadama.
Waaw.
Kan mooy bànni aadama?
Waaw, loolay question bi nag.
Waaw, xam nga kooku ki gëm yonent bee ngi ci, ki ko gëmul a ngi ci. Waaw, wala xat karam naa rek la wax.
Waaw, bani aadama.
Waaw, bànni aadama, waaw.
Moom kay li yàlla bind yëpp nit a ko ci gënal.
Waaw, léegi nag nit googu nag.
Ndax gëm-gëm ba moom ñëwagul.
Waaw.
Yàlla orienté gu la.
Waaw.
Waaye le fait que mu boole la ci sélection bi.
Waaw kay.
Yow le fait que mu boole ci sélection bi, kon yaa gën ku bokkul ci sélection bi.
Waaw, xayra kuntum ni xayra ummatin uxrijat linnaas, loolu mi ngi ci téere yàlla bi.
Léegi nag voilà. Mu ngoog, léegi nag mu door a sélectionné waat.
Waaw.
Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Lu tax? Taamuruuna bil ma'ruf anil munkar.
wa tanhawna Waaw, waaw, loolu wax yàlla la. Xam nga yow léegi yaa ngi may dugal ci yoo xam ni.
Yow bërëb da nga garaaw de yow.
gars yi naan oustaz Déet déet, man garaaw ma man yéen
Ana kii.
Man
Ana waa ji. Pape Laye moo ne ma woon bul dugal Maodo ci ay philosophie.
Non, li wax ni du philosophie.
Moytu naa la ba sonn, mais faaw nga yóbbu foofu.
Non non non, loolu du li wax yàlla la.
Léegi des naa ñeent laaj, léegi dama bëgg bi yoon.
Waaw, tontu laaj yi.
Waaw, nañ ci bañ a yàgg.
Waaw, tontu.
Non kay mën ko def benn yoon, nañ ci bañ a yàgg. Moo ko mbaax mi Barka Diop Sarr. Indiwul laaj. Waaye dama la bëgg a laaj ci moom. Ki nga xamante ni ci mbiru nit lay dox. Di waxal nit ñi li mu lu leen di may jàmm. Di plaider nit ñi. Te boo koy déglu sax da ngay dem ba defee ne sax àndul ak sago ngir xër gu mu xër ci lu baax ak bëgg gu mu bëggal nit ñi lu baax. Boobu jàmm.
Waaw, xam nga nag moom, man ba ma ko xamee ba léegi moom Louga la, ku miin Louga la, nekk na fa di daan dooleem, ku nangoo liggéey la, ab taalibe la itam. Moo barka moomu le. Waaye moom ci boppam sax li mu am ak néew da koy séddoog nit ñi. Waxu la yeneen ak yeneen de, mais moom ci boppam li ko yàlla wërsëgal, moom da koy séddoog nit ñi. Te it fu ma ko déggee mu wax dafa naan jàppale leen diw, jàppale leen diw, jox leen diw, ndax diw nangam li muy def baax na ci société bi. Xamul tax daa amub yar ba noppi tam amub taalibe. Bu fekkente ne da ngaa gëm yàlla. Xam nga am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Waaw.
Waaw, ndeysaan, ku kilifa gu mag la.
Waaw.
Moom mi moom ma sa wax ne ma barke mi moom ma sa wax ne ma yow day sëñ Cheikh Ndigal Fall ca Thiès maa nga fa doon def waxtaan wu yaatu, Baye Fall yépp ñëw, mu tudd fa sa tur yow Maodo Faye mii. Sant la bu baax, gërëm la.
Ci Cheikh Ndigal.
Waaw. Ma Te it xam naa it la tax mu ma doon gërëm. Ndax booba coow jóg na, waaye man ba ma génnee la ma ca wax moo fay coow la. Waaw, mu rafetlu ko lool. Bu léeg-léeg sax ñu dégg la ci télé, bu tukkiwul léeg-léeg mu woo ma ñu waxtaan. Mais barke mi moom a njëkk, man loolu yëguma ko woon di. Fekk ma daje ma, mais moo ma ko wax. Te it ba noppi gis naa ci barke itam koo xam ne kii moom bu sañoon kenn du ñàkk dara.
Waaw, nit ku baax la.
Waaw.
Mais da ngaa junjoo da nga jëmm ju baax muy sëñ Cheikh Ndigal. Te sëñ Cheikh Ismaïla Diouf Nuuru Laay di ko sëriñ, di kilifaam, di ñëw leen muy nit ku baax ci askanu séeréer. Ñaari jëmm yooyu liñ ci liggéey, bu leen ko yàlla fayee rek Sénégal gépp xaj nañ ci.
Waaw, dugal nañ ñu bari ci diine ji.
Ndax
Ñoom nag ay murit la ñuy xëcc rek dugal ci diine
Noonu dañuy jàngale. Dañuy jàngale, dañuy yeete. Cheikh Ismaïla Diouf Nuuru Laay barki démb ci le 18 passé loon gàmmoom gi fële ca Kër Ma Diop séeréer.
Ismaïla Faye nga naan Diouf. Am Diouf, Dioufeen, Dioufeen amul njariñ.
Waaye gis nga diggante Touba geeg biir Gàmbi, li mu fi tabax ci daara ëpp na 73 daara.
Alxuraan.
Alxuraan. Li muy fay ay ci diggante ustaas ak imaam ak yu ñu mel noonu ëpp na 6 millions par mois. Kooku nag boo juddoo ci askanu séeréer nga xam ne ñun ci ceddo la ñu xam. Ah, ndënd yaa xeeb yaa xaaw yaag juxur yi. Nga taxaw ni wax leen laa ilaha illallah, ñëpp fàq ñëw, nga samp daara, tabaxi jumaa, bay tool yi, xàlli àll bi, ni leen liggéey leen, lu waaye liggéey def ci sa boppam, takk leen soxna, sangewu leen, toog leen. Kooku réew mi yëpp war nañu laa sant.
Waaw, kooku min kon de mën nañ ko boole ci min rijaalillaahi.
Wallaay ndey.
Parce que loolu tamit daanaka yonent bi mu ñëwee Màkka loolu fa fekkoon ay xuraafaat yu kenn xamul.
Ndeysaan.
Waxul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu kaana zahuqa.
Innal baatila Booy Jaw a ngi lay nuyu, grand Boy Jaw.
Eh, moom de daf maa bàyyi moom, xam nga moom.
Grand Boy Jaw, ñu ngi lay siyaar baax.
Sama waay la woon, ah, mais xam nga comme moom.
Ah non.
Moom nag lu ko neex la muy wax. Booy Jaw moom ceddo la may woowee, lu ko neex la may wax. Xam nga moom maag moom ñoo bokk.
Non, yow ab sëriñ nga.
Moom ñoo bokk mbir.
Non, Boy Jaw nit ku baax na yow moom.
Non non non.
Kooku sama waay la.
Non, Boy Jaw. Boy Jaw sax war naa wax ci moom ndax moom itam wax dëgg yàlla.
Lay waxati ci moom.
C'est un libéral quoi, nit ku baax la et puis bon, nit ku mën a garder nitam la.
Ndeysaan.
C'est que nag moom fu mu fekk dëgg da koy wax, te it ku mën a gëstu la ci xam-xam, ndax léeg-léeg moom la waa sëñ Maodo loo gisee nangam ak nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Te loolu day dolli xam-xam rek, ndax dañu wax ne xam-xam genn wàll
Xam nga groupe wax sa xalaat. Bu njëkk xam-xam moo fa daan am, boo may ko mel na Njaay PAI.
Waaw, ku baax.
Ñoom ñooñu xam nga. Ñoom monsieur Dem bi nekkoon.
Yàlla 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 yërëm leen.
Góor gi ci Yoof.
Yàlla yàlla yërëm leen.
Xeet yooyu ñu bëree bëri.
Allahumma ixfir lahum.
Bu ñu mus allah amiin yaa rabbil aalamiin. Dañ daan waxtaanee xam-xam. Di nga ñàkk a bokk ñu sax parti.
Ibrahima Ndiaye Pikine ginnaaw ray.
Moo laay ndeysaan, kooku moom mi ngi dund.
Waaw, ku baax la.
Mais nit ku baax la comme moom itam dama koy xaw a xaw a rek Barka Diop Sarr.
Waaw.
Waaye gis nga booy ñëw mi noonu la mel, dinaay déglu wax sa xalaat. Mais bu paree rek su indee xalaatam, man damay daal di nangu ci saa si lu ci bari, ndax du ko toog teg ci parparloo mbaa ci xuloog tontonte. Moom day wax li nga xamante ne rek moom la borom xel yi mën a dégg.
Te loolu c'est très important ñi ci ñi nga xamante ne dañuy wax ci wax sax.
Waaw, Ibrahima Ndiaye Pikine ginnaaw raay bi may def wax sa xalaat fii daana fi woote. Waaw, daana wax lu am solo bu gars yi daan wax problème mu suuf si, mu ne armeel yi de gisaguma kenn ku ciy kaas jëmale na. Xam nga yooyu gis nga am na fi benn jour maa ngi fàttaliku Ibrahima Ndiaye moom ay waxam dama ko daan noté. Am benn jigéen bu waxoon ne waaw am na roppalaan buy daanu ci université, am na ko ko fi waxoon ci ay at yële.
Maodo yow doo fàtte
Waaw déet, moo ko fi ay boobu daa fekk boobu PDS nekk fi coow li na kur. Ibrahima Ndiaye Pikine ginnaaw raay, xam nga boobu ñu bëri dañoo tiit, ab seetkat rek ko ko waxoon. Mais bi mu wootee ci rajo bi dafa ni kii dañ ko war a jàpp ndax trouble à l'ordre public la def. Te wax na dëgg, te loolu nag mooy dëgg. Xam naa sax li ma wax boo demee Ibrahima Ndiaye fàtte na ko, waaye man fàtteegu ma ko ba léegi. Mun ma sëñ Maodo kii dañ ko waroon a jàpp ci kaso bi dugal ko ndax trouble à l'ordre public. Parce que boo ne avion dana dal ci université bi, nit ñi duñu xëy. Kenn ku ne pëccëxoo, ñi du étudiants yi duñu jàngi.
Allahu akbar.
Donc te ka ko doon wax kat ci ay xuraafaat rek la ko teg, xam nga kenn xamul.
Yàlla yàlla yërëm.
Donc yàlla yàlla defal ñu, maa ngi lay sant bu baax.
Am naa ñaari laaj yu des.
Ca beneen bi waaw.
Madi Mbaye, Madi Mbaye taximan la, ma nga fële ca Parcelles, xarit Bakki si la. Loolu laaj mais sous-loué nee na benn waaye ngi naan loué na kër appartement, mais ginnaaw ba daal dafa def sous-loué Masamba, Mademba, Aliou Ndiaye, Khadim, Bablaye, ku ne mu jël la. Léegi moom mu jël néegam, moom nag du fay, bu weer dee daal mu récupéré gars yi seen luyaas fay. Loolu la doon laaj.
Ak càcc la. Waaw, parce que day dund ci kaw nit ñi, loolu gor sax loolu même bu du woon diine, ngor sax ñemewu ko, parce que ki dem daani dooleem ñëw di ab taximan na yow, wala muy ab tailleur, wala muy jàngalekat, lu mu mën a doon, 20 dem yam andi mu ñëw dajale, keneen dajale ñu jox la. Te yow yaa waxaale yoon ba noppi daal di rocceeku dem toog fee ñu lay fayal. Même bu dul woon dara sax, ngor sax ne ngor sax sa deret sax war na ko daw.
Ngor na nit daal mën na def suulee.
Waaw, waaye nag day fekk Waaw, mu nekk lu nekk al wasatiya, mu nekk ci digg bi.
nga partagé ko. Voilà.
Bu dee kenn ku nekk 5000 ngay fay, na ko kenn ku nekk joxe. Mu mat, ñun ñëpp ñu dajale jox borom Waaw.
Juróomi chambre la. Léegi chambre bu nekk 10 000 francs la.
Jeex na.
Yow jëlee chambre di fay 10 000 francs. Comme yow d'accord nga ak Maodo Faye moo lay loué.
Voilà.
Signé ngeen sa contrat location.
Jeex na.
Léegi ndox mi bu ñëwee ñu bokk, courant bi bu ñëwee ñu bokk.
Jeex na.
Bu fekkee internet a ngi fi, bu ñëwee ñu bokk. Loolu daal mooy jaadu, waaye jël lépp sous-loué ko, jël sa néeg di tëdd ci ñaqi nit ñi.
Riba la sax.
Waaw, kooku
Ci bokk ci xeetu riba yi la bokk sax, parce que li ngay lekk yow daanaka daa, et puis sax nit sax wërti nag ñu koy supporter toujours nag.
Waaw, dëgg yàlla.
Waaw, loolu dafa xaw a.
Yàlla yàlla
Am na yoo xam ne même bu dul diine, yow yaa xoolaatal sa bopp rek nga xool li ngay def rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Laaj bi ci mujj ne mooy Pape Mor Diaw. Wajaa Adamu tabshirun wa shiisu laha Idrisu nuuxun wa huudun wal qalilu simi.
Waaw, loolu maam Alaaji Maalik ko wax.
Jënd leen loolu gura.
Loolu sama turandoo moo ko bind ci téere bi mu tuddee Xilaasu.
Ndeysaan. Waaw, bii sunu maam Amina ëmbee ko sell ki sayyidul wujudi wa alami shuhud, ba mu amee 6 weer lañ ko xaa ni ko xaa xamal ni anti yow xumilti, ëmb nga badran, koo xamante ni moo gën a leer weer, li leer li weer di leeral. Ki nga ëmb nii moo koy mooy ëpp lu mu leeral li weer di leeral ci jant. Kooku moo xam ne simmi yi na nga ko màndargaal. Mu ne nag pour wax la dayo ki yooyu ñëw na mu toll, yonent yi ko jiitoon ñëpp ñëw nañu guddi ñëw ndokkeel suñu yaay Amina. Mu ni Aadama ñëw na ni ko xamal ni yaa yow kat yaa ëmb ngeen gi mbindeef ki tax ñu bind ñu, kon bégal. Nekki noonu nam Siis ñëw na. Siis moo doon ki donnu, moo donnu maqaamam nubuwa, ndax Siis mii yaayam Labuda moo taxoon Haabil ak Xaabil reyante. Moo tax moom dong la Awa jur ci ko xamante ne moom dong moom benn doom bu judd. Waaye 20 ëmb yoo xam ne nii maam Awa ëmb na ko, bu ci ne seex la. Waaye bañ keeree kii, yàlla indi kii, kii nag moom moo donn nubuwa ga ba ñi baax ñëpp, ba ci wàllu yu yàlla yi jamono yi tey, ba ci yow mii ci xeet woowu nga bokk. Moo tax mu ne Idrissa ñëw na, Nuux ñëw na, yonent Yàlla Huud ñëw na, wal xaliilu ak xaritu yàlla ba muy Ibrahima si mi ne na nanga ko màndargaal. Ak kan? Mu ni was suma sabiix kañ doon rendi mooy Ismaila. Nee na kalimullahi ak ka nga xam ne moo doon wax ak yàlla mooy yonent yàlla Muusa, kilimatuhu ak ka nga xam ne mooy kàddoom muy yonent yàlla Nuux Isa. Loolu kañ la woon maam? Mu ni min awwali shahri Ca weeru jëkk mu ko jëkk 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 ëmb la woon. Kon Pape Mor Diaw.
Waaw, xam nga Seydi Hadji Malick Xam nga mutasawifuuna yi, ñoom Yàlla daf leen a baaxal ci bëgg yonent bi.
radiyallahu taala anhu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba nga xam ne li xam nga Bushayri yi, Muhammadul Bushayri yi mi ngi wax ci Burdatul Madih di wax naan boo waxul ne Yàlla, boo waxul ne yonent bi Yàlla la rek, daanaka leneen loo ko tagge baax na.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maanaam loo wax ci yonent bi, bul ne rek moo jël place Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag lii lañ tudde ay am daax. Am daax mi ngi mooy jamo mattu ko. Léegi nag tagg yooyu nag, bu nit ki buy tagg ab sangam te sang bi baax, lu mu ko wax du doy.
Wan waaw, mu nga Mu ni kam.
Waaw. Waaw, xam nga, dégg nga.
Wan sub fii saatihi.
Waaw.
Wam dax fi matahi.
Waaw kay. Waaw, ma ngoog.
Waaw, bu na nga ko jëmmam ja.
Maanaam yow wax Waaw, wax ca lu la neex.
ak Melokaanam, wax lu la neex ba mu des.
Waaw.
Doomu Yàlla la.
Waaw, wala mooy Yàlla.
Waaw, Yàlla.
Waaw, doom, xam nga boo nee doomu Yàlla, maanaam daanaka même secteur boobu la. Loolu moo bu Seyri wax ci Burdatul Madih dafa am solo trop. Maam Alaaji Malick nag dafa bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn biographie loo xam ne lii wax dëgg Yàlla, man bi ma ko liiree ak maandute gi ci nekk. Xam nga même ñi wax juróom-ñaari doom la yonent bi am moo gën a siiw. Mais ñi wax ne juróom-benn la sax, Seydi Hadji Malick indi na ko ci xilaas.
Waaw, moom dafa maandu.
Waaw, dafa maandu.
Nee nañu, nee nañu.
Waaw, te waaw, def naa la tel ak tel ak tel, boo bëggee nekk ci digg bi defal lii.
Ne la li gën a wóor.
Waaw, luy gën a wóor. Wala mu ne wa alal azhar, boo ko seegee mu wax ko maanaam la gën a siiw.
La gën a siiw.
Nangam.
Mu ngoog.
Léegi nag adala ilmiya, loolu lañ ko tuddee ci arab, maanaam mandute ci wàllu xam-xam googu moom Maodo yoroon. Dafa dem di rogaatal ba nga xamee ne boo seetloo dundu moom Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, Moom c'est la photocopie de Seydi Hadji Malick.
Ndeysaan. Radiyallahu taala anhu. Radiyallahu taala anhuma.
Waaw, am na damaa mas a dalal benn borom xam-xam ci télé bi, ku bari xam-xam te ne ci réew mi.
Ndeysaan.
Ma ne ko loo xam ci maam Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh bu bu Alaaji Malick?
Radiyallahu Radiyallahu taala.
Mu ne ma mooy Alaaji Malick mu ndaw. Waaw, te wax na dëgg.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Donc moom itam boo gisee Dabakh ay bindam ak ay taggam am daax, gis naa doomam ji Maodo Sy Malick.
Dabakh.
Te wax na, waaw, wuy wax na Alaaji Maodo Malick bind na yonent bi mbind mu rafet, woy ko. Donc ñoom moom itam.
Raaytu rasulallah.
Waaw, ma ngoog, gis nga. Donc Ah non, Alaaji moom xam nga Maodo si moom dafa spécial, moom dafa mandu trop.
Donc waxagum de.
Léegi nag Dabakh moom loolu mu namp ci Alaaji Malick, gis nga wax jëlal bande cassette Dabakh bu ne nga xool ko, nga déglu wax ji ni muy mandoo.
Waaw.
Du xëcc jëmale ci moom, du xëcc jëmale ci moom sax. Alaaji Malick sax lu koy tudd dafay rek day wax sama baay Sëñ Tuubaa, Alaaji Malick bu leen tudd da leen teg ne indi Yàlla ak yonent bi.
Ndeysaan.
Te pourtant kenn ku nekk xam ne dara jaam.
Loolu xam nga Seydi Hadji Malick juumul.
Donc loolu nag mooy usra bi noonu la tëddee ci.
Xam nga bi muy dégg naa bi ma Abdou di nekk gën a nekk tout tànk ci suñuy nopp. Bu musaan di tuuri xéewal, da koy wayal. Yaa ubdati fi siddati fa man lam yakun anta fa man yanqusuni min arda. Yow sama nagu bët, sama doomi xol. Ay waay noppil. Bu dul yow, kan moo ma mën a dimbali ëllëg ci jafe-jafe ak tartari jamono?
Waaye moom Waaw, moom kay moom nit la woon koo xam ne kii tabaarakalla dimension saqaafa ilm, saqaafa bi mu yoroon, culture bi mu yore woon.
Wallaay ndeysaan. Macha Allah, beneen la.
Moo xawoon a bari. Waaw, maa ngi lay sant, xam naa ne yow tey.
Looy tàggoo?
Non, parce que da nga maa xëcc rek teg ma ci rajo bi.
Maodo Del def nii.
Man binduma, andaale ma programme, nga jékki-jékki na ma ci rajo bi til ma nekk fii wax wax ju kenn xamul.
Déet, li nga wax kay Maodo.
Li nga wax nii itam.
Doy na téere kat.
Yàlla man maa ngi yor sama portable bi di liggéey.
Yal na Yàlla taxaw la bu baax. Xam nga yow xam nga yow professionnel nga.
Amiin yaa rabbal Déedéet.
Yàlla taxaw la.
Amiin yaa rabbal Amiin te jàppale ñu ñëpp.
Jàppale la bu baax. Yaa ngi liggéey, yéen a ngi liggéey ci réew mi liggéey bu rafet.
Amiin yaa rabbal.
Maodo, réew bu ñu ko dee tabax, ku ne ak birig ba nga mën a indi. Du dëgg? Te Sud FM ci ñiy tabax réew mi ci la bokk.
Wallaay ndeysaan. Ci lu wér a wér.
Boo xool ci presse li mu taxawal.
Ci c'est clair.
Boo xool ci ay qualité nit ñoo xamante ni ñu ngi wax ci rajo, ñi mu ci taxawal ba ci sunu directeur bi Baye Omar.
Wallaay ndeysaan.
Warkal la nga xamante ni il est tellement respecté partout dans le monde.
Waaw, loolu am na.
Yéen ñi ngeen xam ne yéen a yor émission thématique yi, ngeen di ko doxal na mu waree. Loolu tam wax dëgg Yàlla cant rek la. Moo tax Bassirou Diomaye keroog ba ngeen fa demee, mu ndokkeel leen, fésal seenub liggéey. Kon nag loolu tam du nekk lu tuuti ci ko liggéeykat.
Ah déedéet, le président de la République li mu wax du kenn saxalu ko suukar. Ah, bi mu dajeek taskatu xabaar yi di wax ci Sud FM, loolu li ñuy wax naan une vérité absolue. Loolu bu ko waxee sax xam nañ ko, bu ko waxul woon it nit ñi xam nañ ko. Mais heureusement nag, en tant que autorité étatique bu nekk ci kaw réew mi waxal ko boppam, ça confirme donc notre professionnalisme, mais également suñu droiture bi nga xam ne ci la Babacar Touré tegoon affaire yi. Et d'ailleurs ñoom xam nañ ko parce que mu nekk moom mu nekk premier ministre et même le gouvernement, beaucoup ñëw nañ fii ñu invité leen. Même Diomaye man invité naa ko fii jano bi et cetera, ak ñeneen ak ñeneen ah.
Nomee guñ la wax ko mu nomee la nag mu ngi Ablaye.
Yow da ngaa mën a tooñ quoi, yow da nga yàq waxtaan.
Diomaye nomee ko, Ousmane nomee.
Non, da nga yàq waxtaan, baax na oui.
Jërë ngeen jëf. Kon ba Àjjuma ji itam bu leen fàttee incha Allah Pape Laye Ca kanam tuuti dinaa ñëwaat ak yéen ci fii ñu tegoon suñu baaraam maak Maodo.
Merci.
Bu ñu demee ba 15 heures pile, incha Allah, Oustaz Alioune Sall dana ñëw ci tafsir bi. Incha Allah Serigne Mbacke Solo dana ñëw ak yéen ci wàllu xamtu. Tey ci guddi nag laayeen yi la ñu invité, ñu war a waxtaane nag ci appel bi 145e appel Sidna Limaamu. Bu soobee suñu borom ci la ñu waxtaan ci dund ak liggéey maam Limaamu ak Sidna Issa Rohou Laye. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Njara taaju karamaati fi ko yoro jaano xaadiroog na jaaratullah.